Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Coowal président Ousmane Sonko ak kaamil bi nga xam ne jox nañ ko ko fële sa Touba, mu nekk ay sëriñu daara, ay boroomi xam-xam bind kaamil ba mu mat sëkk, jébbal ko kii di Ousmane Sonko. Mu nekk lu ama am solo, waaye nag am solo googu mu am solo teewul am na ñoo xam ne nag ñu ngi si indi ay polémique, maanaam di gàkkal mbir moomu le nag mu nekk mbir mu doy waar. Moom mi di président Ousmane Sonko, demam ga nga xam ne demoon na ko fële sa Touba.
Xam nga lan moo la mettee? Kin ko jox looloo la metti, waaye bu doon Macky Sall lañ joxoon kaamil boobu noonu, doo ko wax lii nga wax nii de, déedéet. Te nga xam ne kin jox kaamil bi muy Sonko moom dafa jàng alxuraan ba mokkal ko, këram dafa def daara, kon kooku dafa jox daara cër. Këram ca kaw étage la, ca kaw daara la ko def, di fa jàngal ay ndongo. Lii moo tax waa daara delloo ko njukkal, am ci moom yaakaar nag, parce que yéenee jox Sénégal en 2024. Bu ko defee daara am palaasam ci réew mi, dégg nga, nit yi daara yi ñu recensé leen, utal leen ay école yu baax ñu fay jàngal xale yi. Te kii di nekk tey di suñu président doxul ci loolu, yoonam nekkul ci daara, faalewu leen sax. Moo tax kenn jox ko kaamil. Li leen métti loolu la, kenn ko jox kooku nga bëggul ñu jox ko ko ndax dangaa am tam moom ci politique. Waaw, te na nga xam ne nag ñooñu ngay wax naan dañoo jàng nasaraan di dugal jigéen bi, ñoo jiite Sénégal, ñoom ñooy président. Waaw, nit ci daara yeeg sëriñ yépp, Macky Sall actuellement mooy seen président. Waaw, kon njàngum tubaab ñam na njëriñ de ci Sénégal.
Waaw, professeur Mamadou Moustapha Camara, maa lay nuyu leen ziar. Mais nag nit ku jàng alxuraan ba xam ko, yor daara, kooku boo ko joxee alxuraan kay dara nekku ci. Boo ko joxee alxuraan loolu kay wax dëgg yàlla dara nekku ci. Ousmane Sonko këram daara fa nekk. Ousmane Sonko dafa jàng alxuraan ba maîtriser ko lool lool lool. Bu doon Macky Sall lañ ko jox sax ñu mën a wax, ndax Macky Sall xamul dara ci alxuraan. Voilà, Macky Sall xamul dara ci alxuraan, day jaxase waxi yàlla, di jaxase waxi Sëriñ Tuubaa, di jaxase waxi yonent bi, respecté wul sax yonent bi, far dem ci Charlie Hebdo. Loolu mooy problème bi. Contrairement nag ak Ousmane Sonko, ki ñu ko jox moo ko mérité quoi. Macky Sall yàgg naa ñëw Touba, mosoo gis kenn ku ko jox ab silaabeer. Kon Ousmane Sonko bu ñëwee Touba, ñu jox ko alxuraan, jox ko xasida, solal ko njaxas, te ki ko solal njaxas ne xalifa général de Baye Fall, loolu signification bu ama am solo la. Loolu moo leen wutale quoi ak Macky Sall.
Xam nga yow li nga comprendre mooy, gis nga président Sonko mii, ñaanu Sëñ Touba la. Sëñ Touba moo nu ñaanoon Sonko mu ñëw ci jamono. Boo gisee murit yi ak jullit yi Sénégal yi ñépp, képp ku bokk Sénégal bëgg ko, mu nekk ci biir xol yi, parce que Sonko ñaanu mag ñi la. Loolu da nga koy xam. Gis nga kooku ngay wax noonu nekk Touba, doon takk njëlu sëñ Mountakha, tekki ko takk njëlu Sonko. Xam nga lan moo ko waral? Parce que Sonko dafa bokk ci sëñ Mountakha. Sonko ci boppam, tiflit yi nga xamante ne nii moom la sëñ bu mag ba daan tifli di ko ñaan ci Sénégal, moo jebbi nekk Sonko moom. Loolu il faut nga xam ko. Moo tax murid yi buñ ko gisee dañuy mel ni ku gis sëñ bi, parce que xam nga lan la? Tiflitu sëñ bi la, ñaan nga sëñ bi daan ñaan, moom mooy Sonko, moom la yàlla nangu. Lii nag boo ko xamul da ngay sonn. Moo waral ngeen sonn. Ku ci wax rek boo ko dégloo seen xol yi da ngay yëg ni dafa metti, maanaam da ngeen a bëggul lu baax, loolu la yàlla dogal. Waaye Sonko ñii ko topp, topp nu ko ngir moom jëmmam de, déedéet, mbiru sunu borom la joo xam ne da koo jaara ci mag ñi. Voilà, ñaan ngaa nangu de, ku mu metti moom da ngay dee rek. Ñi weddi woon sëñ bi ñooy taxaw, seeni njaboot ñoo nekk fii di contre Sonko.
Waaw, professeur Mamadou Moustapha Camara, xam nga bu dee français bi moom mën nañu yow suñu professeur nga, mais bu dee ci alxuraan gi moom wax dëgg yàlla dañ koo jàng de ak ci xasida yi. Waaw, bu dee alxuraan bi xasida yi wax dëgg yàlla ñun jàng nañ ko, Tuubaa lañ dëkk, jàng nañ ci ay daara. Waaw, mais bu dee français bi moom loolu moom xam naa suñu professeur nga ci doon quoi. Mais alxuraan jël ko jox ko nit koo xamante ne jullit la, sa mbokkum jullit, rawatina koo xamante ni daa ñëwoon di siyaar gi ak Cheikh Mamadou Mountakha ba pare julli juma di ñibbi, nga jàpp ni kii kat fonk na alxuraan xeetu fonkin boo xamante ni ba jël daara, ba jël këram benn pàcc ma transformé ko daara, ñu bare bare seere ci moom loolu. Soo amee rafet njort jël alxuraan jox ko, loolu lu rafet lay doon. Macky Sall mii jàpp kilifa diine yi di leen tëj, di jàpp sëriñu daara yi di leen tëj, bu ko joxoon Macky Sall si la doon ñaawe quoi. Waaw, na Macky Sall respecté la alxuraan, da ñàkk respecté alxuraan passé wu nga jàpp ay kilifa diine, ay sëriñu daara yi di leen tëj.
Loolu moo indi différence bi. Ousmane Sonko dafa seetlu quoi, mérité na am alxuraan ak xasida.
Xam nga sa wax ji li muy signifier mooy joxoo cër sunu mag ñi quoi, ndax boo joxoon cër sëñ Touba ak njabootam, ñoom du ñu jël nit yëkkati ko ca kaw, teg ko ca kaw, di ko teral, jël alxuraan di ko jox, di jël yëre Baay Faal di ko solal, mu lay naqari. Non, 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 ndax yow xam nga sëñ bi lépp lu jóge ci moom wala lu tax ci moom lu baax lay doon. Kon ñoom lii nga xam ne dañ koo def jëmee ko ci président Sonko, yow da nga ko war a rafetlu tey. Ndey tey jii bu nit jóge woon ci dëkk ci tubaab yi ñëw mel nu nekk, ñu ñëw teral ko, yëkkati ko, jël alxuraan jox ko ko, dégg nga maam, doo ko ñaawlu de. Mais comme Sonko la moo tax nga di ko ñaawlu. Waaye tamit yow lii ngay def nii manqué respect ña ko def la, ndax ña ko def ñoo la gën a gëm sëñ bi fuuf, ndax ñoom ña nga fa sëñ ba toog fa demuñu fenn.
Non, Sëñ Tuubaa moom li mu wax ci alxuraan dafa leer. Kitaab rabbi kaana li bihi wa kuntu lahu wa lillahi fii shakantu. Fi mu teg alxuraan mosu ko faa teg fenn. Bañ na ko ba alxuraan rek la daan nangu ci loxol boppam. Boo ko masaana jox addiya, nu addiya ba du manti mel, loxom du ko laal. Alxuraan képp la daan laal loxom. Fi mu teg alxuraan ñi ñu xam nañ ko. Bi muy sanc dëkk bi la taxoon mu koy sanc lool, ñi ñu xam nañ ko. Waaye nag ba mu koy sanc ñi fi woo pour que ñooñu war ko fee fekk si, Ousmane Sonko dafa bokk si ñooñu. Te Ousmane Sonko li wane ne dafa bokk si ñooñu mooy dafa fonk alxuraan, fonk xasida. Boo demee këram nee naa la bibliothèque moo fa nekk. Loolu ay kilifa diine yu bare bare ñu sant Mbàkke, ñu sant fii, seede nañ ci loolu moom, seede nañ lu mel noonu ci moom. Ni këram boo fa demee alxuraan fa nekk, dëkkandoom yi nga xam ne ñoom la dëkkal foofu seede nañ loolu ci moom. Weeru koor bu dikkee këram nga foo toll da ngay dégg alxuraan bi. Kon wax dëgg yàlla ku mel noonu fonk alxuraan, même bu dee mokkalu ko, mu ne ko même bu dee mokkalu ko, soo ko ko joxee xëy na dana jël alxuraan boobu yóbbu ko ci bibliothèque am. Chaque jour bu xëyee xool ko xelam dana ci lii kat Tuubaa lañ ma ko joxe woon, te ki ma ko jox mu ngi tudd nangam, ndongo nangam, nekk ci daara yi sàngam. Loolu xelam dana ci ne ba bis bu nekkee président mu gën a taxaw ndongo daara yi. Xam naa jubluwaay bi loolu kese la de.
Waaw, professeur Mamadou Moussa, yàlla bari, yàlla bari, wax yu di bari bari saxaay ci xasida mooy bu naafi te dañuy wax ni ku tedd ki borom Tuubaa Njaaréem bi muy sanc dëkk bi, ñett yi nii moo tax ma sanc ko: daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi, maanaam daw nit ñi ak daw li nekk ci loxoy nit ñi. Bi mu fi ñëwee ñett ñi ñoo ko fi fekk, mooy ki nga xam ne day wut yàlla, ak ki nga xamante ne day mbuboo yàlla, ak ki nga xamante ne dara ñoru ko, boppam kese moo ko ñor. Kii wut yàlla nag, Sëñ Tuubaa nee na danaa jàpp ci loxoom yóbbu ko ba ni ko yàllaa ngi nii. Ki nga xamante ne boppam moo ko ñor, àddunaa ko ñor, kooku dinaa ko jox li ci àdduna ak li ci àdduna ak li ci biiram lépp, ndax yàlla jox na ma àdduna ak li ci nekk yëpp te doyu ma ko dara. Ki nga xam ne day mbubboo yàlla, kooku mënuma ci moom dara. Lii la Sëriñ Tuubaa wax. Voilà, ku ci nekk nag boo ñëwee nag li nga xam ne moom mooy saw wàccuwaay danañu ko jox. Macky Sall àddunaa ko ñor, waaw, Macky Sall àddunaa ko ñor. Te wax dëgg yàlla bi ñëwee Cheikh Mamadou Mountakha ñaanal na ko ba lam doon wuutu, lam doon xëccoo 2019 jot na ci. Donc loolu moo ko ñoroon. Wax dëgg yàlla lu ci mën di xew daal, bu ci nekk rek Sëriñ Tuubaa borom dëkk bi wax na ko, waaw, te leer na nañi.
Waxuma foofu da nga ne Ousmane Sonko yàlla ko woo, dama la ne su ko woowee da koy ne lu ma wooyee man ak ni mu la wooyee na la wooyee, maanaam woowu ko particulièrement tudd ko. Ñetti nit ñu mu wooy ñi ñoom ñëpp mën nañ ca bokk. Képp koo xam ne ñëw nga ci yoonu murid rek ñëw nga ci. Li nga wax nag ne sëñ Touba moo wax ne xaw ma dina naa loolu moom sëñ bi da koo bind, waxu ko sax. Nit ñi waxuñu ne nit ñi, mais da koo bind: jawastu naas ila rabbi naas wa ma wasaltu ila rabbi naas, xamoo axtaytu nafu naas wa kafani duru naas. Loolu la sëriñ bi wax, daf ko bind xasaayit la. Yaa ngi dégg baax lu may wax? Waaw, loolu sëriñ Tuubaa daf ko wax: jawastu naas, jéggi naa nit ñi, wa maa fi aydi naas, ak li nekk ci loxo nit ñi, ila rabbi naas, jëm ci borom nit ñi, wala maa wasaltu ila rabbi naas, ba ma yeggee ci moom nag, axtayt ni nafu naas, mu jox mu njëriñu nit ñi, wa kafani duru naas. Yaa ngi dégg, mu fegul ma loru mbindeef yi. Kon kooku moom amatu naas, ñëpp ci bokk, ñun ñëpp, yow ak man ak yooyu moo ci bokk. Léegi wax ci ñetti xeet yi nga xam ne ñëw nañu, ñii dinaa leen téye fii ba maa ñoom ba àjjana, ñii fii la àddina yem, ñii nag moom duñ ma gis fii, duñ ma gis ëllëg. Loolu yi ay xisa la, mais li ma lay wax ci bind laa koy wax. Kon bu fi wax ne Ousmane Sonko, boo ne Ousmane Sonko ma ne Macky Sall, kii ne Jean Paul, kii ne la, képp koo xam ne ñëw nga ci yoonu mu sëñ bi daa woote ak lu bëri ak lu bëri ñëw. Léegi nag bu ñu ñëwee nag segg na leen li ma ci wax, nañu teg mbir bi ci wax ci loo xam ne xam-xam Mais du Ousmane Sonko particulièrement la bind, wala Macky Sall, wala Jean, wala Paul. Sëñ bi dafa woote képp ku bëgg a texe mu ñëw. Am na ci beneen boo demee ci Irbatu Cheikh Al Khadim la ma fay wax, nee na yéen ñii jébbalu ci man, boo leen jébbalu ci man ñëpp safara ngeen di jëm. Mohamed, bu ñu toogoon nga xam may kan, du ma leen wax maay gide, mais dafa am loo xam ne boo koy wax ab murit bu yaroo ci yoonu murit, respecté yoonu murit, respecté wormay murit, respecté Cheikh Ahmadoul Khadim, xam jàngale Serigne Touba, war na am beneen taxawaay boo xam ne war na ko am que du dugg di défendre loo xam ne c'est l'indéfendable.
Waaw, professeur Mamadou Moustapha Camara, professeur nga de, borom xam-xam bu mag, ñëpp ñu ne ci groupe bi yëpp jox nañu wàccuwaay bi gën a kawe. Wante yoonu murid dafa nekkul yoon boo xam te ne dañ naan ñi sant Njaay wala ñu sant Camara wala ñu sant Paate wala ñu sant Joxumpa wala ñu sant Makor wala ñu sant Baye la ñu woo. Sëriñ Tuubaa jullit yi la woo. Sëriñ Tuubaa jullit yi la woo. Bañ na ko sax ba bi muy xam nga ku tedd kii borom Tuubaa Njaaréem, maanaam mu jaddit la koo xam te ni dafa ñu pour yeesalaat diine lislaam. Ñëwul faq, ñëwul daal di rëdd yoonu boppam, waaye dafa ñëw fekk loo xam te ni dafay nekkoon tilim, bari lool ay lënt lënt, mu ñëw di lënt lënt yu leeral ko ba mu gën a leer naññi, tuddee ko ilaa murid, maanaam tuddee ko muridillah, maanaam yoon woo xam te ne ci Yàlla jëm, ci Yàlla la jëm. Loolu nag képp koo xam te ne jullit nga nag, nga sant Sonko, nga sant Camara, nga sant Ndiaye, nga sant Guèye, nga sant Jaxate, nga sant n'importe quel sant boo mën a doon te nekk ab jullit, yaa ngi ci biir. Waaw, yaa ngi ci biir quoi. Donc bu ñu ñëwee ba jamono ji commencé di ci ne ay séparation naan wala kii tu man Tuubaa laa dëkk, man ci yoon wi laa juddoo, ci yoon yi nangam naan, non. Xam nga borom Tuubaa Njaaréem da daan wax ni maanaam ki nga xam ne dafa maa jegeñ te jëfewu ndigal yi, yaay ki ma sori. Ki nga xam ne dafa maa sori tey jëfe ndigal yi, yaay ki ma jege. Loo jege jege te jëfewu ndigal yi, yaay ki ma sori. Loo ma jege, loo sori sori tey jëfe ndigal yi, yaay ki ma jege. Lii la Sëriñ Tuubaa wax de, lii la Sëriñ Tuubaa wax. Te gëm naa ne Ousmane Sonko ku gën a nekk murid sadiq amut, ndax lépp loo xam ne njàngalem Sëriñ Tuubaa la, boo demee këram fekk ko fa. Ñaata nit ñoo fi ne di mbubboo Sëriñ Tuubaa, te boo demee seen kër doo fekk dara luy noroon ni ñii gëm nañ sëñ bi.